Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bu ñuy fas yéene fàttalante tey, ñun ñëpp miin nañu ko, muy julli. Julli nag, li ñu koy miin miin ak li muy dëkk dëkk ak ñun, saa suñ xëyee war nañ caa mën a gën a xóotal, ndax mooy lenn loo xam ne bi ko Yàlla di jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko woowal boppam, yónniwul kenn ci moom. Loolu rawee na ko mbooleem bokkam yépp. Te yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee, bu Yàlla di natt jëfi jaam yi, kenn ku nekk day xool digganteem ak julli. Misaal na ko it ci misaal mu gën a leer ci suñu dégg ñun ñi nga xam ne fekke wuñ ko woon. Nee na li Yàlla digle lépp, la ca gën a am solo, nit tënku ca sañ a yaakaar ëllëg ndimbalul suñu boroom, mooy nekk ci biir lislaam. Waaye biir lislaam, ku ci nekk bu dee bu lislaam dee jëmm, na xam ne julli mooy bopp ba, te lu amatul bopp sañu suta yaakaarate ci moom ak dund. Mooy li nga xam ne it moom la Yàlla jëkk gàll jullit yi bi ab jullit ne ab jullit la. Kon bokk yi, julli liñ ci war a waxtaane bari na. Moo ne julli itam de mooy li yonent bi mujj dénkaane bi mu fi bàyyi ko. Nit dana sonn ci ak wéradi di saalik, loolu dalutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu fi bàyyi ko, musa tàggoo ak sagoom ci lim war a wax ak nit ñi ak lim war a siq ak ñoom ci ay jëf. Waaye bi mu demee ba nga xam ne wéradi gi song na ko ba song ko ba ku ko xamoon boo ko gisee da nga xam ne kii ko wéradi la. Lam mujj dénkaane, ñëpp déggandoo ko, mooy: maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli, maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli. Lam ca teg mooy ak seenu njaboot ñi, rawatina ña ca gën a néew doole. Loolu bokk na ci li mujj wax bi mu fi bàyyi ko. Waaye bi muy dund dara jotu ko woon it, daana ko dénkaane ba ne ragal naa lool su fi bàyyi ko moom, ragal na lool su fi bàyyi ko nit ñi di sàggane lim leen doon jox ak lim leen doon wax. Nee na nag yaara ngi ne yoo xam ne jullit bu nekk war na caa xar tànkub tubayam ba mu bañ a tàmbalee ci moom. Ba ca jiitu nee na mooy atte bu jeng, mooy jëkk gaar jullit yi, te bu leen xasee ba tàmbalee gaar, jaar nañ yoonu yàqule. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Waaye la ca teguwaat it nee na mooy jullit bu nekk digganteem ak julli. Yàlla ñu ko Yàlla déggloo. Julli moomu mooy genn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki nekk ci ak wér ak wéradi ñoo ci yam, nekk biir këram ak dëkk ba mu dëkk ak di tukki ñoo ca yam kepp, nekk ci jàmm ak nekk ci fitna yépp ca yam. Li fekk nit kaa ngi noyyi daal du ko wàcc. Moo tax daan yu diis suñu boroom dige na ko ci bu ëllëgee ku toppoon bakkanam, topp ay idéologie. Idéologie nag, bokk yi, mooy xalaat kese rek, loo xam ne xalaat dong moo koy doxal. Loolu xaajuta bokk ak jaamu Yàlla. Ak jaamu Yàlla daa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem, am waxtu nit sañ caa yaakaar dara bu ëllëgee. Am na luy idéologie, mooy julli moomu ni mu toll, li ci Yàlla gàll, ku ko sàggane te xamoon ko, moom laay mujje. Waaye bokk yi, bu ñu demee ba jamono di dox ba nit sañ a taxaw jàkkaarloog aw nit ñu bari ne leen julli bokkut, mës sa bokk ci diine, ne leen aj Makka mës sa bokk ci diine, koor mës sa bokk ci diine, génne asaka mës sa bokk ci diine, jan diine lay wax?
Xanaa waxu diine ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, Sëriñ Tuubaa nekkoon ca. Jooju moom julli la ci Yàlla jëkk gàll jullit ba Yonent bi waxagut waxi dem Madinal Munawwara la ko Yàlla woo fa ko soob. Ku jàng suratu Najm wa najmi ida hawa ba mu àgg, da nga ca fekk xissa ba ni ko Yàlla nett la, Yàlla mi ko fekke woon. Waaye ku jàng suratul Israa, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina, it da nga xam ne du ay caaxaan te lu wër a wër a wër la. Bu dee idéologie nag, nga xam ne xalaat ba nga koy tënk, saa bu demee ba xalaat booba jeex, nit ña weesu loolu ñu xalaataat leneen, kum soob mën na caa dem. Ndax jëmmi diine ji nga xam ne ci la jullit yi tënku, jullit yépp laa wax nag, jullit laa wax, jullit yi gëm ne bu ëllëgee Yàlla daf leen di dekkal, jullit yi gëm loolu ñoom ñépp xam nañu ne julli la Yàlla jëkk a sant jullit bi ci ak dundam, di ko topp ba muy faatu. Fi julli wàcce nit ku ne xam na ne kenn amatu ca yaakaar. Moo tax idéologie moom kum neex mën nga koo gëm, ndax la ikraha fi diin, afa anta tukrihu naasa xata yakunu muminin. Waaye kum neex mën nga génn dem taxaw fee, waaye nag amoo jenn xaq ci di gàllankoor ku bëgg a def ak jaamu Yàllaam, di boole julleek ay woor ak natt asaka ak lépp. Loolu na ci nit ñi ubbi seeni gët bu baax a baax a baax, xam ne diine fi lañu ko fekk te fi lañu koy bàyyi. Am na ay ayat quraane yoo xam ne aaya yoo xam ne ñi soriwut ci alquran sax mën nañoo tase ak moom. Ku ne jàng na ci suratul Mudassir, yaa ayyuhal muddassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir wa rijza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Loolu boo ko jàngee ba ca kanam, li muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi yonent bi agsee, yonent gi bi mu agsee, mu ne ko nelaw jeex na, jógal wax ak nit ñi. Loo leen di wax mooy ku tënku ci pas-pas bu leer bi may jàngale, bu ëllëgee da nga dem aljanna. Ku ko dégg dégg ko ci man, wala ka ko dégg dégg ko ci man, ak lu silsila ba gudd gudd, nga lànk wan ko gannaaw, man ngaa tasee ko safaan bu ëllëgee, te loolu sax moo gën a wóor. Ak ya ca tege tege ca, nga xam ne jikko yu ak i melokaan yu ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Bu ñu demee ba ca kanam a kanam, danañ ca gis kullu nafsin bima kasabat rahina. Bu ëllëgee kenn ku nekk bakkanam dana ko wommat, mu doon rahina bakkanam. Rahina boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañ leen di kidnappé, téye leen fi barab te seen sago bàyyiwu leen fa, koo xam ne bakkanam a ko tayle. Illa asxaabal yamini fi jannatin yatasaaluuna an il mujrimin. Ba mu des ñi nga xam ne ñoom suñ leen masaan wax yonent bi nee na, dañ naan kott bàyyi seeni soxla ba kooko àggal. Bu leen ca fekkoon ñu gën a yokk seeni jéego, su leen ca fekk gutoon ñu teggi seen tànk fa saasa te dutuñ ko ca tegaat. Nee na ñooñu nag bu ëllëgee ñooy ñi nga xam ne dañuy laaj diw, ñu ne ko ma nga sawara, ana diw ma nga sawara, ana diw ma nga sawara. Ñu ñëw sapp sawara ne leen maa salakakum fi saqar, lu leen dugal fii? Qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskina wa kunna nukadibu yawmi ddin wa lam naku nut'imu almiskina wa kunna naxuudu maa alxaa'idin wa kunna nukadibu yawmi ddin xatta atana alyaqin. Ñun kat benn waay rek lañ amoon ci moom yaakaar, doyloo ko ndax xelam mu rëy. Am xel nag mooy idéologie, waaye xam-xam mooy diine. Xelam mu rëy lañ ko toppe woon. Mën naa am sax ñamam yu neex yu muy daan jox ñu di ko lekk moo tax ñu ne fa mbopp duñ fa jógee.
Mu dem a dem ba woyefalal ñu ak jaamu Yàlla, rawatina julli mi nga xam ne moom yonent bi ak Yàlla rekk la, kenn fekkewul. Itaamul masakin tam, joxe asaka ca la bokk, mu ne leen ay caaxaan la. Bis penc it demoon nañ ba duñu ko sikk sàkkaloo, ba gëmloo nañu ne lu ma fa amut rek bu leen ko soxla, te moom wóor na ko ne bu tëddee dana xam ne amu fa dara, ndax musu faa dem, musu gis ku fa jóge. Ca loolu lañ nekk. Ku mas a woote nag wuyu ji nañ ko. Wa kunna naxuudu maa alxaaidin. Ku ne kay la ngi dem rek, xamoo fu mu jëm. Ku xamut fu mu jëm buy dem moo kuy xuus ci ndox yam, xamut fu ndox yam, ñu xuus ànd ak moom ba lab ñun ñëpp, ba xëy xëy faatu, xataa atana al yaqin. Loolu Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Yàlla nag ne fa ma tanfaahum shafaatu shafiin. Kuñ mën a wooye du leen dégg, ndax ñu nekk sawara ak ñu nekk aljana duñu déggante. Waaye bokk yi nag, fi may jeexale mooy am na ñuy lay ne julli baax na naam, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye nangam ak nangam. Julli goo xam ne sax bokk yi, ki koy julli xamut farata, xamut sunna, xamut mandub, xamut fada ci fadail yi dara, ak di jàng Alxuraan te xamu ca la muy wax dara. Am na lu ci boroom xam-xam bind, def ko aw léebu woo xam ne wu leer nàññ la, ci ne kii julli te xamu ca dara, julleem nga du neen. Loolu sëriñ bi jàngal ne ko ci sawul si xar, waaye kii daf ko def aw léebu jege. Nee na dafa am góor goo xam ne doomam daa jàngi ba dikk ba wan aw lef jàng nag, yoon wi jëm ca xam la, waaye Yàlla mooy xamal ku ko soob. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wedem loo na ba tey jàngkat yi. Doom ji ne ko aaya bi lu ci Yàlla wax? Mu ne ko xawma ko de, waaye bis bi set mi ngi jàng Alxuraan di wëlbati rek, di ko jàng nag ni mu ko war a jàng. Bu julli jotee, saa bu sëlmalee, mu ne ko ñaata rukkoo farata la am sunna la, sujjóot luy atteem, taaya luy atteem? Mu ne xawma ko de. Doom ji nag di ko sikkal ci loolu. Gannaaw ku la mag moo lay ëppale ay sagar, ay sagar mooy lu mu xar la ci mbubb. Baayam xëy woo ko ne ko dama laa bëgg a santub liggéey, ndaa lii laa bëgg nga duyal ma ko ba mu fees ak ndox, boo ko amee, boo ko feesalee am sama ngërëm. Mu ne ko bismillah, loolu yomb na. Mu jox ko ab tame, ne ko tame bii nga koy duyee ba mu fees ak ndox. Muy baagante ci sayaan ak fu ndox am, saa bu duyee ba mu fees, ku ne xam ne tame mënut a indi ndox. Ay fan bàyyam soññi ko foo ko toll, mu ne ko maa nga ca de, waaye li nga ma jox maa ma jaaxal. Mu ne ko loolu ci jaaxal? Mu ne ko mënut a indi ndox mi. Mu ne ko ma xool ba ma la ko jox nu meloon. Mu ne ko daa tilimoon lool. Mu ne ko noo def ba mu set? Mu ne ko génn dugal ci ndox meek génn rek moo ko setal nii. Mu ne ko julli noonu lay def ci xol ak pas-pas. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Donte xamoo ci li ngay def dara, waaye rawatina nag ku xam li muy def lu mu doon. Bu ëllëgee nag am nañu Yàlla àtte féeteeg ñoom, ak ñoo xam ne Yàlla da leen di won gannaaw ci waxin, Yàlla amul kanam ak gannaaw. Am na fu muy waxe ci suuratu Yunus alayhi salaam, aaya ba mooy ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yëg leen ne ñi féeteeg Yàlla ñoom la Yàlla féeteel, ñooña jamono du dox bañ jàq wala ñu tiit. Ñu ne ko ñooña mooy ñan? Mu ne allazina amanu wa kaanu yattaquun, mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee dañ leen di ñee. Ñu ne ñii luñ def bañ di leen ñee? Ñu ne dañoo amoon pas-pas bu dëgër seen digganteeg seen boroom, ba noppi tegoon seen tànk ci ay ndigalam te daawu leen seen ci ay tereem. Yàlla nag ne lahumul bushra fi lxayaati dunya. Ñooña luñ bëgg tam doon lu ñu war a bëgg, nañ ko bëgg rek, tàllal seen loxo, Yàlla dana leen ko jox fii ci àdduna, jërul ñuy wuti dara, waaye àllaaxira lay raw. Te nag Yàlla lu mu wax amatut dellu gannaaw, laa tabdila li kalimatillah. Ba Yàlla xasee wax ne aqimu salaata wa Aatu zakata, ba fi mu ne nii mooy wéy.
Am xel mu gudd mënu koo soppi, théorie bu dul jeex mënu koo soppi. Waaye Yàlla it nee na fi weneen saar, suratu Ruum, alif lam mim, gulibat ruum fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sa yaxlibun sa yaxlibun. Ma ngay wax ba naan fa aqim wajhaka li diini xanifan fitrata Allahi alladi fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah. La tabdila li xalqillah mooy nit ki su gënee àdduna am 60 at gàtt, kenn mënut a fexe ba mu doon am njool. Su amee 70 at doon am sittax na léngi ca kawit, pexe mënut a fexe ba mu gàttaat. Loolu mooy xalqullah. Am na bis muy bàkku ne indi leen ma samay nattaangoo ma xool leen, ndax daf ne moom moo bind asamaan si te wutalu ko benn kanam bu ko téye bu ñuy gis. Suuf si mooy saxal, mooy rey gàncax gi, moo téye asamaan ba du wàcc, moo téye suuf it ba du daanu ci biir suuf. Daan ne lii de maa ko bind, dem leen wëri ñi ngeen di wax ñu indi lañ bind ma xool ko ba xam. Dal ne waat dëkkaat naa ñépp ñii dama dem ba àgg ci di wutal Yàlla naan kii moo Yàlla wala kaa ku dul man. Moom Yàlla de nee na yu mel noonu yu bari la ci alxuraanul karim. Saa su nekk danaan maa defar lii, indil leen ma lu keneen defar. Am na fu muy waxe ne Yàlla moo bind lépp. Ñi ngeen di wax luñ bari bari suñ dajee woon ba bëgg a bind lu mel ne defar lu mel ne weñ wuy naaw, bu ku nekk indi xam-xam bi mu am bépp, kii indi xarale gi mu am gépp, mënuñoo fexe ba defar lu tolloog weñ wuy naaw. Kon ki koy bëgg ak ñam koy ñaar ñam koy sàkku ci ñoom ñoo ciy yem képp, duñ mës a am lañ bëgg. Kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Lim dige lépp dana ko def. Laa tabdila li xalqillah. Dan nag dalika diinul qayyim. Fi mu ñu joxoñ mooy diine. Moo waxaat it ne maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil xaqi wa ajalin musamma. Yàlla moo bind asamaan ak suuf ak li na ci diggante bi lépp. Lu ci nekk daa am fu mu tàmbalee, am na fu muy yem. Fa muy yem nag mooy bis bi nga xam ne mbooleem ku doon woote Yàlla dana ko woo ne ko indi ña nga doon woo ñu ñëw ma xool leen. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Waaye nag su booba bokk yi jàppante téere baat mën naa am. Bu Yàlla ne ana nu ngeen defoon sama digg ak yéen ci ni ngeen ma fas, ni ngeen façon ci man, duñ ko joxoñee, ndax lam leen gëm la woon ci àdduna mooy saa su nekk woo leen ma rek ma wuy si leen. Te menn mbokk daa wax lu am solo, dafa ni bi muy soog a tàmbale jàng téere Sëriñ Tuubaa yi, xamul lu dul moom, daa demoon ba di jiiñ sëriñ bi subhanahu wa taala, wala iyaazu billah. Waaye nee na ndax xam-xam bu bari bi ak diir bu gàtt bi bi mu am ci kaw suuf ak lim fi liggéey. Waaye bi mu laajee ne sëñ Abdul Ahad Mbakke kuy way juróom, ñu ne ko Sëriñ Tuubaa, ci la xamee ne Sëriñ Tuubaa du Yàlla. Kon Yàlla lam yalid walam yulad, lam yalid. Bim ne way juróom, ñu ne ko Maam Mor Anta Sali ak Maam Jaara, kii ma nga Poroxaan, kii ma nga Deqalee, ci la xamee ne Yàlla moom lam yulad. Moog diw ñoo maase at muñ ko ne àdduna, Yàlla ne lam yakun lahu, Yàlla moom lam yakun lahu kufuwan ahad. Sëñ bu mag bi ci boppam doon na jàngal nit ñi tawxiid, Yàlla kenn rek la, moom ci kenn ci jaamu Yàlla yi la bokk. Xasidaam yu bari Abdullahi wa Xadimu Rasul lay wax. Am na bu muy wax ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadiman sumatuhu Muhammadu, xasida gu siiw la. Yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul xadimu al ahmadu. Daf ko ne diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam nu mu toll, muy wax cim natt. Sëñ bi nattloo ko saari alxuraan yi, ni ko demal tàmbalee saar sàngam jàng ba xam nu muy toll, ba xam dana jax ci diggante bi am deet. Kooku xame ca nu ñu nattee ab diggante ci alxuraanul karim, wax Yàlla ji. Mu ne ko ñaataa fa nekkoon? Mu ne ko mat nañ 11 de. Mu ne ko fukk noo koy wàññee? Mu naa ko benn, yaar, yett, yent. Mu ne ko déedéet, Da nga naan xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, muy 10 araf. Kon kuy tuddoo Sëñ Tuubaa ak bunt bu mu ko mën a jaar, na xam ne bis dina ñëw ñu teewal ko fi kanam Sëñ Tuubaa. Loolu lu jege la. Innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Ñu ne sëriñ bi ndax xam nga waa ji? Bu fekkee bokkut ak la sëriñ bi doon def, sëriñ bi ne na xawma ko de. Ca saasa lañ leen daan tàggale moom. Ndax léeg-léeg nit di dugg ci buntu kilifa gu ñuy téye nit ñi, ñu ne ko xoolal ñi nga àndal, mu naan kii ci la bokk, kii ci la bokk, ñim maandu kenn du leen bàyyi ñu jàll. Mën naa doon ko laabiir nag ne ñëpp maa ngi ñoom a ànd, waaye du tey ñu tànn ca. Ñañ cey tànn nag mooy ñi nga xam ne wóolu na leen ci ne ñii buñ duggee duñ duggaale dorog ci biir kër gi, duñ fi duggaale lu ñuy tere, duñ ko fi def, ñam ñeme seen kanam. Waaye koo xam ne xool na ko xool xamu ko, mus ko gis fenn, munut ne maag moom a ànd, ñu di ko indil ay jafe-jafe. Bis bu jege la. Nit nag waruñu ko wër rek naa ko waaw kay waaw kay, mu defee ne mën na lu nekk, te bu nelawee danañ xam ne mënut dara, ndax buy nelaw xamut sax janax yi dox ci biir néeg bi sax mun leen a contrôler, day dégg ñu yëngutu rek. Mbóot yi ne ci biir ay yéreem di ko tilimalit mënalu leen dara, ndax bu ubbee armoire bi ñu daw, te lu xas ba génn ay gëtam gisatu ko. Kooku li mu war a def mooy dem toppi ku am xam-xamub diine te teg tànkam ci siraatal mustaqim di jaamu Yàlla bu wóor. Wante bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jamono ji jax na lool, waaye nañ bàyyi xel ne li fi jële yonent yi ñuy dégg yépp, la ko tàmbalee ci Sayyidina Adama alayhi salaam ba ci Sayyidina Muhammad, la ko fa tàmbalee ci ay saxaabaam ak ñu baax ñépp,
mooy subhaanahu wa taala Yàlla. Te ñooña Yàlla nekk na fi yàgg, ñu soog a ñëw nekkat fi lu yàgg, bañ naan leen ñu gudd fan lañ, ñu fi yàgg lañ, Yàlla bokk fi nekk ak ñoom. Ñu jógee fi lu yàgg, Yàlla nekk fi, yàkkamtiwu dara nag. Bisi ngi ñëw boo xam ne kenn ku ci nekk ci aaya ba mën a jàng, yow nad'u kulla unaasin bi imaamihim, nee na daf caa teg ne ku Yàlla tàllal ab téeréem ne ko am jàngal, mu nangoo ndeyjooram, kooka ñëpp dañuy xam ne kii la waroon a nekk àdduna la fi nekk. Waaye ku nekk fii àdduna kat gëm patuus, nanguwut a gis dëgg, nangu koo dégg, nanguwut topp ñu baax ne lu may bëgg a fi yoon boppam, su ëllëgee Yàlla day maandu ci. Wa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wa laa yuzlamuuna fatiila. Wa man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fi l-aaxirati a'maa wa adallu sabiila. Bañ a gis nag bokkut ak yor ay gët, waaye gumba gi Yàlla di wax mooy fi muy wax ci beneen saar suuratul Hajj: fa innahaa laa ta'mal absaar walaakin ta'mal quluubu allati fi suduur. Gumba dëgg mooy koo xam ne ab xolam dafa tëju ba nanguwut a dégg lu dul lu neex ci bakkanam kenn, te kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Moo tax bis boobu adduna du gaaw a gaaw ba mu fomm ni ñuy fomm ay élection. Yàlla mbir mi du jampa jam bañ ne dossier dajale wuñ dossier yi war dajale yépp ni ko attekat yi defe. Du jampa jam bañ ne amuñu ay ñu ko seere ndax ñi dañoo tukki, ñii faatu na ñu war a seetaat leneen. Déedéet, moom mi ngi ñu booleeg ñoo xam ne boole gi ñu booleeg moom tekkiwul ne suñu boolewut ak moom ñoom du xam, waaye atte moo laaj am na fu muy waxee ne inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin ya'lamuuna ma taf'aluun. Am na fu muy waxee ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lu waay def ñu bind ko, bu tuubut ñu jàllale ko classé, bu ëllëgee mu di ko jàng: iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiba.
Su boobaa kenn ku nekk moo yàgg kayitu bopp, téere bopp, kenn ku nekk par kenn lay doon. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kon Yàlla yàkkamtiwu ci dara, yàkkamtiwu ci dara. Bis boobu nag mat naa waajal. Alali àdduna jëru ko, ab jay jëru ko, bëgg a siiw jëru ko. Ndax nit ki moom li apprenti yi wax rek moo ci nekk. Bu wàcc accéléré oto bi ba xam ne moteur bu neex la yor, dañ koy fëgg, dañuy fëgg wet gi ne ko dawal ak weñ kepp.
Wax nañ dëgg, ne ko su yàqoo ñu jox la beneen, yow mii soo yàqoo ñu jox ko keneen. Noonu mooy àdduna. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ak i pakkam. Te yàqu-yàqu yi yonent bi séenoon, ndax Yàlla moo koy wan, Yàlla bu mu tàmbalee ci ñun par kenn. Waaye saa bu ñu fekkee ci jamono it, Yàlla nañu Yàlla musal ci ña cay bokk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Sëñ bu mag bi wàccoo na ak ñëpp, wàccoo na ak ñëpp. Ku koy tuddoo, xeli nit ñi ñoo koy weddi, xel yi ñoo koy weddi. Ndax boo ñëwee Tuubaa ñu ne la jumaa ji moo fi gën a cher, moom la dénkaan bi ñu fiy jóge, du hôtel, du auberge, du fu ñuy yendoo ko fanaan, du fu ñuy ganale, waaye fu ñuy jaamoo Yàlla la. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi koy dundal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.